Raayow nga neel wa ca diiwaan ak dogal ya faam sa dooma yor lépp yow Maam Jaaratullaahi. Waa mulku ak malakoot ak peyi arsi ya sax Seex Bamba lañ daa safoo yaa Jaaratullaahi. Yaa donnu saw turandoo Mariama yaa ko fi roy yaa seere kun fa yakoonu Jaaratullaahi. Seerel ne yaa bari ay ndam yaa mit jërëjëf yaa boole baatin wa zaahir Jaaratullaahi. Yaa donnu Aminatun yaa donnu Asiyatun yaa donnu Fatimatun Maam Jaaratullaahi. Yaa donnu Aminatun yaa donnu Asiyatun yaa donnu Fatimatun Maam Jaaratullaahi. Yaa boole ay ndam ci biir ak biti yaa matoroy di xeeñ sa mbor faw jaajëf Jaaratullaahi. Yaa rafetub juddu yaa dis gor te yaa ami may barkel nga selli cosaan Maam Jaaratullaahi. Yaa taaru yaa tabe am tiitër te deesu la xas doo tooñ te deesu la tooñ jaambur nga billaahi. Yaa
Damay sinap de. Waaw. Baye Mor. Amiin barke. Alhamdulillah. Ah sang bi di la bëgg rek. Yaay ba. Ñu leen di ziar de. Yàlla nañ ko fekk at yi bare bare bare. Sëriñ bi nangul ñu liggéey bi yëpp. Barke borom Tuubaa xasida. Ñu leen di bëgg baax jëri na ko. Jëri na ko.
Waaw jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax.
Gudd fan ak wér.
Di la ñaanal barke Sëñ Tuubaa fan gudd ak wér.
Amiin Fall.
Taxawaay bi rafet na, kontaan nañ.
Amiin, alhamdulilah. Allahumma amiin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Ah bàyyi nga. Mbay diw. Bëgg naa la. Baye Fall. Yaa kara borom animation bi neex na. Ok. Waaw. Ñu leen di ziar baax. Di leen bégal bare bare. Soxna Maam Fatou. Yàlla nañ ko fekk at yu bari. Ñu tàmbale.
Yow tamit ñu ñaanal la nga dem ba kii bi xaw ma lu kawe sa jot.
Amiin barke.
Sëñ Tuubaa ñëpp a kontaan.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Jëri. Ah di bëgg rek.
Ah Ah waaw, gis Waaw, déwén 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 yow yaa nga yàgg Borom baax nga de.
di bëgg rek. Yàlla nañ ko fekk at yu bari. Amiin, amiin barke borom Sama waay.
Waaw, Yàlla sëñ bi yokk man rek.
Amiin barke borom.
Loolu lay xéwal saa yi bari.
Allahumma amiin.
Yaa deer Sëriñ Tuubaa.
Amiin barke borom Tuubaa. Soxna yi Yàlla nañ ko fekk at yu bari.
Amiin, amiin.
Barke borom Tuubaa xasida yi. Incha Allah.